Bignona ku kenn du fa dem te fekk fi ngay dem ñorul. Oui, fa ku fa dem rek xamal ne kii li muy topp itteel na ko. Mais meeting Grand Yoff, meeting yii nga xam ne ku amul foo jëm sax jaar fi toog mu bokkul de. Dégg nga, opposition bi ñi ngi taxaw parce que nag soo waxee dëgg fii tey ñoom ñoo yor baar bi de.
Opposition bi.
Oui.
Ñan ci opposition bi?
Opposition bi ñiy opposé wu Sénégal ñoo yor baar bi. Ñoom ñoo gën a yëy nopp sénégalais yi.
Kon ñan la Barthélémy Dias di waxal? Parce que bu jàppee ne carrément que opposition bi fii au niveau du Sénégal mun nañu wax ne dañoo mel ni comme ça ñoo xam ne dañ leen sotti ndox bu sedd. Kon ñan la doon Barthélémy Dias di waxal?
Non, xam naa ne man mën naa wax ak ku mel ne Pape Diop tey, parce que gëj nga ko dégg. Mën naa wax ak ku mel ne Thierno Alassane Sall, parce que gëj nga ko dégg. Mën na wax ak ku mel ne Khalifa Sall, parce que ku xam Barth xam ne rythme bi muy demee bokkul. Khalifa Sall du leaderu Barth.
Est-ce que tamit loolu moo nekk par rapport ak sortie bi nga xam ne bien vrai que Khalifa Sall mun koy weddi bu ñu di nemmeeku ci presse bi semaine bee passée, kii ku mel ni Khalifa Sall muy wax ne du soutenir, amul benn candidat pour la mairie de Dakar?
Khalifa Sall bu soutenirul Barth dina dóor loxoom ci ëkk.
Pourquoi?
Oui, parce que waa Pastef dinañ ko soutenir, man li ma gis.
Donc su ma la déggee dafa mel ni clash dafay waaj a am diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias.
Dama ko xalaat nii nag. Dégg Khalifa Sall, Barthélémy dafa liggéey lu mérité que mu jiital ko, parce que boo xool Barth ak Bamba la woon. Ñu topp ko. Bamba moo am nit, parce que Bamba moo gagné mairie yi Médina.
Médina.
Te mi ngi ko gagné ñoom Seydou Gueye, ñoom Youssou Ndour, ñoom ñu bari. Ñu ñëw foofu mu battre leen, gagné leen. Barth ba tey gañewul. Moo nekk maire, mais maire bi Soham Wardini moo nekkoon candidat Sacré-Cœur Mermoz. Ñu tey bi mu gañee la conseil yi jël, ñu jël Soham Wardini yóbbu ko mairie Dakar, jël Barth indi ko mairie kii, mais gañewul. Mais Barth li mu wane ci bi ñuy événement Khalifa Sall yi ak sortie yi muy def ak élection 2019, dégg nga, ak ba ci taxaw bi mu taxaw ci Ousmane Sonko ak bépp opposant buy def dara, ak ni muy ñëwee jël position tey, xam nga ni Barth mérité na mu jéem a tem tànt ci mairie Dakar. Te jàpp naa ne man comme nii mu ko laajtee, bu dëggalee, man gëm naa ne Ousmane Sonko day retirer candidat am, dugal Barth, parce que am na intérêt ci Barth nekk maire Dakar. Voilà, parce que maire Dakar moom benn affaire rek lañ soxla, mooy li ci déranger Macky Sall moo ci arrangé opposition bi. Li ci déranger Macky Sall mooy Macky Sall, mairie Dakar, état Sénégal daf ko defaroon pour di ko moom, mu nekk budget boo xam ne nee la koy teg mu nekk ci moom. Mais dañu dem ba nguuru Wàdd ñëw, opposant moom ko. Te mairie Dakar budget la bu fort. Tey imaginel Ousmane Sonko ne woon coppet mairie Dakar téye ko.
Vous pensez que Ousmane Sonko a la capacité de gagner la mairie de Dakar?
Mais day am xaalis. Day am xaalis. Mais lan kan moo la wax amul capacité gagner ko?
C'est une question.
Question bi mën naa ko tontu. Fan ku gañ ku fan mooy bureau bi gën a baax mairie Dakar? Parcelle. Ku gagné Parcelle, gagné mairie Dakar. Élection yi jàll muy présidentielle yi, Khalifa Sall dafa joxe woon consigne de vote ne nañ woteel Idrissa Seck. Ousmane Sonko pourtant moo jël deuxième. Moo jël deuxième foofu noonu ci bureau yi. Oui ou non mooy nu mu tuddati, référendum yi. Non, ministre législatif kii laa wax waaye élection député yi.
Élection Législative yi.
Législative. Maire yi, opposants yi ñoo gagné. Ñoo gagné.
Comment ça?
Khalifa Sall ñoom ñoo dooroon bureau parcelles yi, ñoo gagné parcelle. Dañoo dem ba guddi, gars yi dem jël ay chargés de mission lu mat 2000 dolli ko fa, xëy suba déclarer seen gañ. Non, fàtte woo ko xanaa.
Mais
Ñoo gagné woon, ñoo gagné woon, parce que da lay wax ne rek législatif, présidentiel yi jàll yépp daf lay wan ne Dakar ay opposant lañ, mais nekkatuñ ay nitu pouvoir. Ba ci mairie Guédiawaye bii, Khalifa Aliou Sall moo gagné de, mais boo boolee lu opposition bi am yëpp, opposition bi rawee nañ ko 10 000 voix. Kon da ngay xam ne que ne foofu ay opposant ñoo fa dëkk.
Te élection yii jàll, élection yii jàll nii Macky Sall gañewul Dakar.
Mais xam nga, comme ni nga koy waxee, opposition yi ñoom, opposants yi fii au niveau du Sénégal dañoo am baax di dem ñoom kenn bañ a di dispersé wu quoi. Du ñu ànd dem doon bloc. Tey jii, est-ce que nekkul loolu moo leen nara perdre loo yi nga xam ne mooy élection tey? Est-ce que jotul ku mel ni comme kii di Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, ainsi de suite, ak kii nga xam ne Bougane Gueye Dany, gën gëm sa bopp, ñu am benn bloc boo xam ne def nañ ko pour faire face au président Macky Sall ak ñi nga xam ne moom la àndal?
Waaw, xam nga, doon naa tiit Ousmane Sonko du mën def coalition, parce que Ousmane, mën naa wax moom du politicien. Ñi ko topp tamit, mën naa wax ne duñ ay politiciens. Mais am na benn wax bu ma daan wax naan nit boo bëggee soppi système bi, da ngay système ba jot ci système bi. Mais système ku systèmul du ci jot. Il faut nga système pour mën a dem ci système. Système boobu nag, dara ëpp ci solo ñeme li ngay def. Parce que ñëpp ay sénégalais lañ, ñëpp développement rek lañ bëgg. Tey Ousmane Sonko, gis naa ne meeting bii mu def Bignona ak ñoom Aïda Mbodj, ñëpp ñëw topp ci ginnaawam. Gëm naa ne tey moom pare na pour coaliser ak ñoom. Dégg nga, booy xool, man kenn rek laa foog ne du mën a def ak moom, boo moytuwul mooy Bougane.
Pourquoi?
Parce que dañoo niroo style.
Est-ce que da nga jàpp ne Bougane gëmul aussi kii di Ousmane Sonko?
Non, Bougane mën na.
Wala du nangu aussi rangé aussi gannaawam?
Bougane gëm Ousmane Sonko mën na ko def, mais topp Ousmane Sonko comme ni ko Barth ma ne moom du ko mën. Parce que ñoom ñaar ñoo niroo benn style bu ñuy incarné.
Pourquoi?
Waaw, dañoo niroo style, mënuñoo juboo, mën nañuy di raayante, mais loolu il faut ñëpp nag xam ko, du ñu juboo. Mi ngi mel ne Idrissa Seck ak Macky Sall, Abdoulaye Wade ak ñoom Dansokho. Nit bu ngeen kiiwee du ngeen mën a def.
Ñaari kuy du bokk mbalka.
Duñ bokk malka. Ousmane Sonko nag ak kii, booy xool ñoom duñu ay politiciens, dañoo génne fa la ñëw indi beneen affaire. Son Ousmane Bougane mi ngi doxal affaire am. Parce que tamit man Bougane ku ko naw laa, parce que gis naa ne ndaw la te ñeme na. Man Bougane jàppoon naa ne fi mu egsi Macky Sall nii ñemewu faa yegsi. Te gis naa ne arrièreul, ñëw na. Ku xam li mu bëgg la tamit aussi. Bu génne xaalis jotee day génne, bu sol dàll jotee day soy sol. Gis naa ko démb rek mi ngi dem Daaka ja. Bi ci des mooy Ousmane Bougane dafa ñeme tukki bi, maanaam génn ci mbedd bitti bi. Daf ko ñeme ba pare, dafa mën a récupérer événement. Xam nga yooyu bu xasee ba am ci yow, loo amul ci politique rek nañ ko xaar, dina ñëw. Voilà, bu dee ku mel ne Ousmane Bougane, Ousmane Sonko daal, jàpp naa ne pour ñu ànd ñoom ñaar dina jafe. Mais mën nañoo ànd parce que seen intérêt la. Mais tey ku mel ne PDS, jàpp ma ne dina jafe lool pour mu nangoo jiital Sonko. Ku mel ne tey ñoom Khalifa, parce que tamit nag Sonko am na ay preuve am, dem na élection presque am 15 %, am 700 000 voix. 700 000 voix yooyu noonu na nga xam ne moom la Macky Sall amoon dem jël réew mi.
Élection yoo xam ne il faut noter kii di PDS demoon, Khalifa Sall aussi bokkutoon aussi.
Mais loolu njariñu kan la?
Là aussi dafay biaiser un peu le jeu.
Loolu njariñu kan la? Loolu Njariñu loolu yaa ngi koy xool ci njariñu Idrissa Seck.
Njëriñu kan la?
Amul kenn koo xamante ne tey di nga wateel Sonko te fekk yaa ngi bëggoon a wateel PDS.
Vous pensez?
Voilà, Sonko wateel ko ci ngëm-ngëm nga koy teg. Voilà, amul kenn ku nga xam ne da ngaa bëggoon a wateel Sonko, ñu ne Sonko demul tey, nga maanaam Ablaye Wade demul moo tax nga ñëw wateel si Sonko. Gis nga Sonko 7000 voix, 700 000 voix yooyu ñu ko wateel, moom moo ko moom. Voilà, bu PDS bokkoon, PS bokk, ñëpp bokk, loolu lay am. Voilà, parce que ñi koy wateel, maanaam xam nga léegi sax ni Sonko après événement yi ak Sonko avant événement yi bokkul. Sonko avant événement yi da nga koy gëm doog a ànd ak moom. Après événement yi nag, léegi gis naa ne moom, man ci ndaje mi mu demoon bi ñuy def ndaje affaire xeex góor jigéen ñi, gis naa ne léegi mi ngi dugg ci star.
Da nga jàpp ne
Mooy dégg bëgg gis bëgg kooku nag.
Da nga jàpp ne problème yi Adji Sarr, Ousmane Sonko daf ko gën a may li nga xam ne mooy doole.
Mais Macky Sall moo la ko gën a xam. Moo la ko gën a xam. Ousmane Sonko tey ku ko waxoon ka ne ko ne buñ lay tëj lii nga jaral sénégalais yi, mënu ko woon a xam. Macky Sall jàppoon na ne Ousmane Sonko ay nit yu am ay clavier ci ginnaaw kii bi rek la ñu am di commentaire yaa Sonko rek nangam nangam, loolu la am. Mais réalité wan na ko ne ko kii ay nit la am ci terrain bi.
Deuxièmement mooy Ousmane Sonko taxaw na fii laaj xaalis, li nit gën a bëgg sénégalais, ñu jox ko plus de 100 millions ci daanaka lu matut 48 heures. Mais loolu amul benn politicien bu ko am Sénégal de, ah.
Mais ñu ci mel ni.